Di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, nee na faf na génn kon benn yoon ci Comité international olympique. Président Lamine Diack démissionné loolee gannaaw dogal bi CIO jëloon ajandi ko kon ci biir kuréel googu ndir mbirum ger yi ñu koy toppee. Moom nag nee na faf na teg lépp ci suuf. Nabil Choucair, liggéeykat yi ñoom daal di xëyee ay ñaxtu 3 weer yoo xamante ni toog nañ ko jotuñu seen payoor, moo waral kon seen yëngu-yëngal googee. Ñun dañu faste xànc ak morom ma, danañu fa dem fekki fa suñu ndaw ci situation bi. Wax ci leneen it, ku ne da ngaa waroon a toppatoo sa morom, dalal ko. Gaynde yi mujjee kon ba ñu àggee fële ca Antananarive, daal di soppi hôtel ba ñu leen yóbbu woon ñoom malgache yi, wut beneen bu gën a yaatu, gën a dal. Loole nag tax la ñu dégg woon ca cappaandaw la day daal di neen. Lu jëm nag ci meneenum mbir danañu ko wax, mu di kon FILDAK bi 15eeli édition bi ñu ciy dalal tey jii directeur du livre et de la lecture, monsieur Ibrahima Lo. Monsieur Lo, ñu lay gërëm ci sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg.
Jërëjëf soxna si.
Ñu fas yéene waxtaanee kon ca kanam tuuti ndaje mu ni mel, jeexale yéene kaay yi lu ñu xëy ponk yaa ngoog ni tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Président Lamine Diack démissionné na, nee na bokkatul ci Comité international olympique. Mu nekkoon fa nag membre honoraire. Démission boobee ca CIO am gannaaw bi ko kuréel gi ci boppam jëlee woon dogal ajandi moom président Lamine Diack, ñu koy toppee waxtu wi mbirum corruption passive ak blanchiment. Loolee nag gën a daal taral mbir mi ci wàllu woowu. Mbir mi xewoon ne nañ gannaaw ay athlète russe yoo xamante ni dañoo njortoon daal ni dañoo dope woon ci mbirum athlétisme. Loolee nag mu dëgg ci tànkam gannaaw ba mu amee fu mu jaaree ak fédération russe bi ñu nekk ci di leeral loolu. CIO ajandi ko woon, moom ci boppam nag mu fas yéene génn benn yoon ca kuréel ga fële ca Thiès. Foofee bu ñu fa àggee, laata Thiès sax ñu dem ba kon Nabil Choucair, ni ñu leen ko waxee, foofee liggéeykat ya nee nañ ñoom toog nañu 3 weer kon jot ñu daal seeni payoor, arriéré de salaire yooyu moo tax nag ñu xëy ni duñu faste xànc ak morom. Situation bi malade yi nu ñu ko dundee, doxantu nañu fa, suñu ndaw ma nga ñu fa dégg ñu ko toppal, Maymuna Ndiaye. Maymuna, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Maymuna, foofee malade yi nu ñu dundee mbir mi tey jii?
Ni nga ko waxee noonu la, liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital Nabil Choucair nee nañu mënatuñu ndax 3 weer a ngi nii jotuñu seen payoor. Léegi nag nee nañ dem nañ gisee préfet, waa commune bi, mais daal liñ leen wax mooy ñu def ndànk, ñu ngi ci dossier bi, mënatuñoo xaar nag. Ba tax na ñu décrété 3 fan yoo xam ne dañuy banque seen loxo, duñu liggéey. Fi nga xam ne mooy secrétaire général bu fédération bi ëmb liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci collectivité locale yi, moom Sidiya Ndiaye, lim ñu wax mooy liggéeykat yi la ñu wax dëgg la, ndax toog nañ lu yàgg gisuñu dara. Moom tamit mi ngi ci mbir mi di ci jug, waaye dafa mel ni daal nguur gi ñoom liggéeykat collectivité locale yi soxaluñ leen daal, ñu ngi toog sëgg ci mbalit mi di ko liggéey lijjanti ndax moo ëpp xaalis. Dafa mel ni léegi nag nee nañu xeex bi du yam fii ndax dinañ ko yaatal, ndax buñ demee fële ci Sédhiou ak Ziguinchor loolu lañ fa nemmeeku, liggéeykat yaa nga toog, am na ñoo xam ni sax weeru janvier ba léegi kenn fayu leen, ña ngay dëbb dëbbal boobu ba léegi. Fi mu toll nii daal xeex bi ci kanam tuuti rek dañ koy généraliser, maanaam lawal ko ba ci gox goxaat yi.
Gërëm la bu baax Maymouna Ndiaye, dinañu ci dellusiwaat en image. Daal di dem ba ca Thiès, foofee nag yaakaar judduwaat fa ak production usines yi di kon FFTT ak NSTS. Foofee nag liggéey ba kon tàmbaliwaat, ki ni moo constaté loolu di kon Thierno Seydou Nourou Sy, directeur général BNDE. Lu tàmbali googu mu tàmbali nag tax na fu demee ne FTT daal nañu recruter lu toll ci 120 ci employé. Nee nañ nag NSTS bu tàmbaliwaatee dana bari ñoo xamante ni danañu fa am ab liggéey. Cheikh Anta Diop ak say latière lañu fay fekke ji.
NSTS di Nouvelle Textile Sénégalaise, jamono yi de l'usine bi de dooraat na liggéeyam, machine yaa ngi tourné, liggéeykat yi ku ci nekk nag yaa ngi taxaw sa place. Ñu gis ne de lu toll nag ci 400 yi ñu fa daan liggéey de daanaka dañoo dakkaloon seen ab liggéey ginnaaw bi usine bi tëjeeg léegi. Tey jii de waa Thiès de ñoom ñëpp bëgg nañu ci usine bi nga xamante ne mi ngi dooraat liggéeyam.
Di ubbite goo xamante ne nag door nañu ko ci benn unité de production muy defar ay fil. Bu ñu ci noppee de, ci la usine bi di mën a defar ay tissu. Lu toll nag ci 120 de jël nañ leen ba ñu ngi door liggéey bi. Ginnaaw nag jàppale bi nga xamante ne waa BNDE jàppale na ko usine bi di Banque nationale pour le développement économique.
Lii ñu taxaw, li ñu visité tey muy FTT, dama bëgg rappeler rek bi ma fi ñëw en 2013 ànd ak Ibrahima Macodou Fall, ñëw duggum ubbil ma usine bi. Li ma gisoon daf ma naqadi woon, ndaxte gis naa usine boo xam ne machine yaa ngi fi, mu am poussière, kenn toppatoowu ko, ndaxte tout simplement sénégalais yi ak opérateur économique yi gëmuñu woon na dina taxaw. Bi Yàlla def na nag tey si ndimbalu jàppale BNDE ak autorité sénégalaise yi ak xarañu dirigeant bi mooy Macodou Fall, mbir mi taxaw na.
Ràbb fil, defar ay tissu, loolee nag moom mooy yéene NSTS.
Fil soo ko defaree ba pare, il faut nga produire ko, il faut nga defar ay yére, il faut nga defar ay vêtements. Loolu nag bëgg naa lancer un appel à tous les Sénégalais, lancer appel aussi aux autorités pour que ñu jéggi, ñu weesu filature bi, dem si tissage bi. Et loolu nag, pour que mu am, il faut que ñu jox société bi des marchés qui lui permettent de développer de l'emploi. Li ma gis tey muy 120 personnes yoo xam ne ñu ngi fiy xëy te y a un an et demi xëy ñu fi woon. Loolu déjà rek war na firndeel ne rek am nañ possibilité pour que le problème de l'emploi de Thiès et du Sénégal ñu régler ko.
Directeur général bu NSTS di Ibrahima Macodou Fall nee na de lu toll ci 300 ndaw daañu leen mën a jëlaat ngir ñu mën a liggéey ci usine bi.
Ca gare routière bu Goudomp la ñu leen tegee loxo, mu di kon ñaar ñoo xamante ni dañoo fekk ci ñoom ay faux billets de banque. Ba ñu ko xayma toll na ci 843 000, waaye xaalis ba ñu yoroon baaxul. Ñi di kon agent sécurité proximité yi, ñoom nag ñoom ñoo leen jàpp laata ñu leen di yóbbu ca brigade gendarmerie bu Samine. Ñi nga xamante ni nag dañuy sàkku jigéen ñi, gis nañ ni fu demee ni Kolda ak Sédhiou loolee dafay gën di bari, te nag looy gën di sori ca dëkku kaw ya foofee, soxna yi di ko gën di dund. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Réseau africain pour le développement intégré bëgg mu dakk. Loolay waral nag ñu taxawal ca gox goxaan ya ay brigade de dénonciation. Foofee ku fa dund yenn xeetu jëf yi wala nga daal di cay am yenn xibaar, nga àggee leen ko, ñu def ca la ca waar. Abdoulaye Diallo.
Région Sédhiou ak Kolda, doo toog ay weer te dégguloo benn cas de violence.
Ngir barewaay yooyu mettetal ci kaw gi, la Réseau africain pour le développement intégré di RADI sumbe ab projet ngir xeex mettital yi ni mel.
Dañu seetlu ne mal effort yi nga xam ne moom la ONG yi def yëpp, kuréel yu ak yeneen kuréel yu bari ci xeex violence, dañu seetlu ne malgré loolu yëpp violence bi mu ngi continuer saa su nekk. Donc jigéen ñi ñu ngi leen di gën a violenté. Ñu ngi seetlu saa su nekk, doo ubbi, doo déglu mukk journal di ci ëpp te doo dégg violence bu ñu def quelque part, moo xam ci wàllu viol la, moo xam ci wàllu excision la, moo xam ci wàllu fànn yu bëri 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 daal. Violence yi gis nañ ne saa su nekk dafa gën a tar ci gox bi.
Ngir xeex yooyu mettital mën a yegg ba ci base bi, maanaam fi ñu gën a bare, dañ fiy taxawal ay brigade de dénonciation, di ay kuréel yi nga xam ne ñooy feeñal lu nit ñi di masla saa bu amee jigéen bi ñu teg mettital. Membre yooyu brigade la ñu tàggat.
Tey nag ci biir programme boobu ci la ñu organiser une session de formation. Session de formation bi mu ngi jëm ci des brigades de dénonciation yi nga xam ne mettre nañ ko en place dans les régions de Kolda et de Sédhiou. Ci biir formation bi dinañ leen defal lu ñuy tuddee système d'alerte par SMS, muy mbir mu bees moo xam ne RADI da leen di jox maanaam ay jumtukaay nga xamante ni nii dinañu mën saa yu violence amee quelque part, fekk seen numéro de téléphone yi vulgariser nañ ko ci zone yi ba nga xamante ni nii fu violence am rek, kenn ku ci nekk ñu mën leen a jël pexe sànni message wane na kat bërëb sàmbam am na violence.
Ñu doon ay imam, chef de village, bajenu gox, jàngalekat, kuréel ndaw ak i jigéen. Membre yooyu brigade jot nañu ci RADI ay taataanukaay kaddu, ay téléphone portable, ay registre de réunion ak ay koppor ngir ñu gën a dooleel seeni bokk gi ñuy bokk ci xeex métital ñuy teg ci kaw jigéen yu diwaanu Kolda ak i Sédhiou.
Abdoulaye Diallo wax nag ci FILDAK bi, 15e édition bi, dinañu jàpp kon ne jàppale ni suba la ñu koy tàmbali, 15eelu édition bi ni ñu ko waxee. Ñu am ci gan directeur du livre et de la lecture, monsieur Ibrahima Lo, ñu lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, soxna si. Di leen gërëm ci dalal bi.
Di la jaajëfal ci sa teewaay. Ndaje mi kon niñ ko waxee, suba lay tàmbali. Ren ji nag, ban thème ngeen indi, askan wi war ci mën a gis seen bopp?
Waaw, suba la ouverture officielle bi bu ci Yàlla andee ci CICES ginnaaw 4 waxtu. Waaye nag mbir mi tàmbali na tey, ndax benn colloque international moom lañ ko ubbee, ministre de la culture ubbi ko sànq ci CICES. Thème bi nag mooy « Pour l'émergence, l'ancrage dans les valeurs citoyennes par le livre et la lecture ». Xam naa ko doon tënk ci wolof, da nga naan émergence programme la bu yitteel réew mi, yitteel réew àddina yu bari. Ñu gis ne mën nañoo dimbali ko aada ak cosaan, mbaaxu réew mi nga xam ne bindkat yi ñu ngi koy tënk ci téere yi. Bu ko defee, suñ ko gëstoo, danañ mën a dimbale émergence bi ñu bëggal suñu bopp, bëggal ko àddina, mu yomb ci ñun.
Ndaje mi tey jii, ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan, ku fa doxantu, lan nga fa mën a fekk?
Tey jii ku fa ñëwoon, colloque bi moom la ñu tàmbalee, waaye boo demee ci stand bi nga xam ne, espace bi nga xam ne moom la ñu réserver FILDAK, éditeurs yaa ngi installé wu. Bu ci Yàlla nag, suba la ñu yaakaar ne la mbir mi di gën a matale. Éditeurs yu bàyyi ko ci réew yu bari. Sénégal bi ñu xoolee sànq ak waa CICES, dafa mel ni tollook 10 maison d'édition ak juróom-ñaar danañ teew. Bu dee réew yi nga xam ne ñoo uy si, wàññi nañu tollook 10 réew. France nga fa, Djibouti ma nga fa, Iran ma nga fa, Côte d'Ivoire, Togo, Burkina, Bénin, réew yoo xam ne dañoo cosaanoo ñëw ci suñuy manifestation lu mel ni foire bi. Ni ki noonu tam, bu ñu xewlee, ñun dañ fay faral di teew.
Bindkat yi ci seen bopp tamit.
Waaw, bindkat yi, ndax ku ne édition ne forcément bindkat, ndax ñoom ñooy xeltu. Bu ko defee éditeurs yi jël ko, libraires yi tam di ci liggéey, imprimeurs yi. Donc occasion la boo xam ne ni ko ministre bi bëggee santaane ko, mooy ñu def fête boo xam ne citoyens yi dañuy dem ci livre yi, di ko laal, di gisee ak éditeurs yi, di gisee ak auteurs yi, surtout waxtaan ak ñoom ci seen i xalaat yi ak seen i bind.
Mais est-ce que, monsieur Lo, concrètement yaakaar ngeen ni bi ngeen ko dalee def, parce que 15eelu édition du ko guléet, boobaak léegi lan ngeen gis ni en terme de livre ak lecture indi na ko ci biir askan wi, wala du loo xamante ni chaque fois dafay répété wu? Est-ce que gis ngeen ni réellement am na jéego solo ci xeex bi ngeen di xeex pour nit ñi gën a dellu ci wàllu livre?
Waaw, mënees naa wax ne quand même am na ay jeexital yu ñu jàpp ne yu am solo la. Nattukaay yi bari na, mën naa ci jël benn ba ñaar. Bu njëkk bi mooy engouement bi nga xam ne, yitte bi nga xam ne moom la doomu aadama yi jox livre. Waaw, ndax nag ñu bari bari dañuy wax ne nit ñi liiratuñu, waaye du ñu indi ay statistiques yu wane ne boo jëlee xaaju 100 doomu aadama, 51 par exemple, waa livre yi teelu leen. Loolu dafa mel ni teewagul. Mais li ñu mën a seetlu rek mooy livre moom bu xasee génn, dafa am clientèle boo xam ne dañoo habitué di ko jëfandikoo. Clientèle boobu du deñ. Li ma ta bàyyi xel aussi mooy livre yi, comme dafa am ay support yu bees yi nga xam ne ci lañ koy jëfandikoo, nit ñi dañ koy utiliser. Donc engouement ba tey mën nañoo wax ne am na. Beneen nattukaay mooy boo demee ci librairie, mais surtout bibliothèque yi. Du ma wax sax bibliothèque ak librairie ne ci biir capitale bi, Ndakaaru ak yenn capitale régionale yi, mais boo demee ci taax dëkk kaw yi, ni ñu ko mën, bu dee mënees na ko tuddee noonu. Lu mel ni Joal, lu mel ni Ngekoox, wala nga dem lu Pout ci yi gën a jege, bu la neexee dem ba Marsassoum, bu la neexee dem ba Tanaf, yooyu barab boo fa demee da nga gis véritablement ni doomu aadama yi amee yitte, ndax foofa mbir mi dafa xaw a néew, dafa xaw a tuuranke. Donc pour dire simplement que FILDAK ba mu commencé di am ak léegi, mu yegg ci 15 at, mënees naa wax ne mbir mi quand même mi ngi dox. Waaw, donte amuñu ay nattukaay, mi ngi dox, waaye mën nañoo wax ne waroon naa mën a gën a dox, te loolu mooy yitte ministère de la culture et de la communication.
Ci waroon naa gën a mën a dox, lan nga gis ni moo ko gàllankoor? Xëy na bu ñu ko defoon tey jii, résultat yi ngeen bëgg di ngeen ko atteindre.
Waaw, bu dee fekk li koy xaw a tënk la, moom tamit lim bi xaw na takku. Boo dégloo opérateurs yi, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci secteur bi, Éditeurs yi dañuy wax ne seen liggéey yombul, ndax moyens yi nga xam ne moo leen doon war a mën a permettre ñu def liggéey bi na mu gën a muccee ayib, moyens yooyu duy teew saa suñ ko soxla. Boo demee ci librairie yi, ñu ngi lay wax ne ci centre urbain yi taneen dina, mais difficulté bi mooy naka la ñuy def ba ci yeneen dëkk yi féete kaw gi, téere yi mën faa tasaaroo na mu war tasaaroo. Boo demee ci animateurs yi, même discours bi la. Mais bon, ñun fi ñu Yàlla féetalee ci wàllu liggéey, ministère de la Culture, de la Communication, te damay wax ne du ñun rek ñoo war a yittewoo mbir mi. Éducation nationale am na ci cër, enseignement supérieur am na ci cër, tourisme sax am na ci cër, waxantuma collectivité yeeg décentralisation. Li nga xam ne moom la ñu war a def mooy promouvoir le bon livre qui soit lu, ni ko ministre Abdoul Aziz Mbaye daan waxee. Daana ko dénkaane lu bari, fexe ba téere yi baax yi génn ci réew mi, ñu taxaw ci mu génn na mu gën a mucc ayib, fexe aussi ba su génnee nit ñi di ko jot, di ko jàng. Waaw, loolu daal bokk na ci sas yi nga xam ne buñ ci taxawee gën cee fagaru.
Fii xëy na bu demee réewum Sénégal yi nga xamante ni gars yi nañ koy faral di fésal mooy téere yi soxal wàllu politique ak yooyu, mais yeneen i communication bi nga xamante ni junj nga ko léegi, duñ ko ci nemmeeku.
Waaw, téere yi politique gaa mi ngi fi, waaye du loolu rek moo fi nekk. Boo seetloo FILDAK bi nii, dinañ ci profité incha Allah pour sargal ay bindkat yoo xam ne ñuy ràññeeku lañu, ku mel ni Aminata Sow Fall, ku mel ni Mame Younous Dieng, kenn bëggul Adja Marietou, ku mel ni Fatou Diome, même Mohamed Mbougar Sarr, du ma fàtte Mariama Ndoye. Ñooñu ñëpp, li ñuy bind du politique, ay fiction romanesque lay doon li ci ëpp, ay xalaat yoo xam ne xanaa dafay niiru ay histoire, ay léeb ak lippoon, waaye boo ko seetee ba seet ko, li ñu am ci mbaax loolu lay fàttali, loolu lay feddali. Moo tax ñu gis ne ñooñu mu tudd ñuy ay kilifa ci wàllum bind ak xalaat, àddina xàmmee na leen, ràññee na leen. Ñu gis ne quand même loolu bu amee, ñu am occasion mu mel ni ñun tam ñu taxaw delloo leen seen cër, sargal leen, doon na ci am solo. Waaw, kon livre politique yooyu ngay junj am na, waaye nag du ñoom rek ñoo fi nekk.
Leçon inaugurale bi nag ñu ciy xaar professeur Abdoulaye Elimane Kane.
Tout à fait, muy kilifa gu macha Allah ràññeeku, nekk universitaire, philosophe, nekkoon fi ministre de la Culture, di bindkat bu ñu respecté lool. Comité scientifique ku 15e édition FILDAK moom la tànn. Bi weesu ñu ngi tànnoon professeur Djibril Samb. Bi nag li nit ñi wax mooy vraiment tànneef mënu ko woon a gën a rafet, ndax kilifa la ci wàllu xalaat, ci wàllu mbind. Li muy wax aussi da koo xam, non seulement da koo xam waaye da koo jëfee. Waaw, ndax ku Yàlla baaxee nga nekk ministre de la Communication, nekk ministre de la Culture lu jege 7 at, li ñuy wax ci réseau de lecture publique, li ci ëpp mu xalaat ko ba pare implanté ko. Kooku dañu gis ne thème bu mel ni émergence ak valeur, buñ ko dénkee war na ko mën a indi niñ ko yaakaaree. Loolu donc mooy tax ñuy woo citoyens yi ñu jox mbir moom yitte bu baax, ndax bu ci Yàlla andee bu subaa à partir de 16 heures ci CICES, danañ fa dégg loo xam ne wax dëgg dana leen jariñ, te am nañu yaakaar ne danañ jariñ réew mi.
Monsieur Lo, kon sànqaam sama laaj bu mujj bi wax nga ko, ne nga xëy na nit ñi dem nañ naan liiratuñu, mais nekk na tam loo xamante ni constaté nañ ko, xëy na ñenn ñi ñooy liir wala boo jëlee livre abal sa moroom ak yooyu, mais ni mu waroon a demee surtout ci gone yi, parce que jàpp nañ sax niveau bi ni mu faible bokk na ci. Parce que lire da ci baax, yenn saa yi nga xam yenn mots yu bees yi.
Dëgg la.
Loolu dafa manqué tey jii ci suñu xale yi.
Ah, loolu gaa am na, xale yi, c'est vrai que ni ñu waroon a liiree dafa mel ni defatuñu ko, mais bu ñu teg mbir mi kese ci xale yi. Waaw, ñun waajur yi am nañ ci wàll. Yéen médias yi tamit kenn ëpp leen ci wàll. Waaw, donc man question yu mel nii suñ ko posé, ma naan constat bi am na solo, waaye li ëpp solo mooy ku nekk fa la Yàlla féetale, lan nga war a def pour situation boobu changer.
Waajur yi, waajur yi.
Ah, waajur yi de man ci laa bokk. Xam naa ne jot gi du bari, waaye ku mënoon góorgóorlu fexe ba na suñu waajur yi daan def, yaa xam jàng nañu wala jànguñu, boo ñibbisee ci kër gi sa cartable la ñuy ubbi, jël cahier bi, bu ñu ci gisee lu xonq tey nga am soxla, ndax di nga leen expliquer lan moo waral lu xonq li ñuy def ko ci. Bu ko defee kon ñun tamit ci wàllu encadrement, accompagnement pédagogique, bu ñu ko mënee di gën di bàyyi xel. Sama xarit Racine Senghor dinay wax ne kër goo dugg tey ci salon ba da nga fa fekk bibliothèque, waaye bibliothèque boo ko xoolee lan lañ fay def? Ay kaas yu rafet, ay kuddu yu mucc ayib, waaye bu ñu ci doon boole ay téere yi du wàññi dara. Fexe ba boo wàccee, balaa xale yee tëdd, balaa ñoo nelaw, nga xool devoir yi, contrôler, léebal leen sax.
Ay téere yoo xam ne voilà, mën nañ ko téye di ko fanaanoo. Yooyu yëpp boo ko defee, goût lecture yi tey njàng dafay daal di judd ci ñoom te des na ko mën a toppatoo. Waaye du waajur yi yëpp, njàngalekat tamit ci lañu. Sama jigéen André Marie Diagne bu École normale supérieure, nga xam ne day jàngal jàngalekat yi, moom booy waxtaan ak moom danaan la gone yi dëgg la, waaye jàngalekat yi seen bopp dañu liiratul. Kon nag mbir mi dafa yaatu. Bu ko defee ñu bàyyi xel ne yaatu na. Ku nekk rek fa nga féetee nga xool lan nga war a def ngir mbir mi soppeeku, te loolu bokk na ci yitte ministère de la Culture, de la Communication.
Gërëm la Ibrahima Lo, directeur du livre et de la lecture. Ñu doon waxtaan ci 15e édition FILDAK, ñu fas ko yéene door incha Allah suba fii ci Ndakaaru. Dellu jaajëfal la sa teewaay ci xibaar.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf.
Ñu wéy kon ci yooyee xibaar ak gannaaw wàllu livre ak lecture, wàllu kon togg ak lekk, lu ëpp kon 100 recette yoo xamante ni war ngeen a mën a xam la mooy safa salon gastronomie. Loolee ñu koy amalee ca place de l'Obélisque fii ci Ndakaaru. Ñu bari nag di ca yëngu. Bokk na nag ci li nga xamante ni kon nimiku nañu ko ci li ñuy bayee fii ci réew mi, noo xamante ni def dugg nañu ak moom ci waañ wi ba génne ci plat yu doy waar. Cheikh Tidiane Dione.
Ñii nii ñëpp daal di teew fii nii, ku nekk da ngay wane sa xarañteef ci wàllum togg. Ku si nekk nag yaa ngi def say feem, te li nga koy defee nekkul leen lu dul céréales locales yi.
Di ngeen gis fii nekk mimosa de riz la. Mimosa de riz, soo xoolee nen la ñu jël ak jaune d'œuf ak ceeb, daal di koy agrémenter ak ay herbe. Bi ci des mu nekk gâteau économique au riz. Xam nañ ne ko farine dafa cher, te léegi mënatuñu dépendre ci njëgu blé bi. Donc jël nañ ceeb bi, def nañ ko farine, def nañ ci gâteau. Gâteau bi nga xam ne dañ ko daan réaliser ak farine de blé, tey jii def nañ gâteau à base de riz, à base de ceeb.
Gâteau yi à base de maïs bi, gâteau gi à base de mil bi, ah gis ngeen couscous ñebbe bi, cere ñebbe bi ak café ñebbe bi. Loolu yëpp c'est des choses yoo xam ne yu projet bi def ak micro ak femme entrepreneur yi nekk fii, ñu jàngal leen. Léegi ñoom ñu monter seen entreprise ba léegi di utiliser lu dul céréale locale di ci liggéey.
Salon de la gastronomie daal di nekk ndaje moo xam ne ñëpp ñuy yëngu ci wàllum agroalimentaire ñoom ñoo fi daje, waaye tamit am nay environnementaliste ak ñeneen, ku si nekk daal di ñëw wane lii di say marchandise.
Il faut que ceeb bi ñu mën ko togg si anam yu nekk, si diversité culinaire bu nekk, si togg bu mu mën a doon, ba nga xam ne Sénégalais su toggee si biir këram saako ceeb, benn kilo ceeb nekk fa rek, bu mu xalaat rek togg ko ceeb jën wala ceeb yàpp, mun na ko togg lu mën a nekk.
Mën na nekk ceeb bi mën nañ ci def lu nekk, lu nekk mën nañ ko ci def. C'est-à-dire bu ñu gëmee suñ bopp rek dem, suñ bopp ñun sénégalais, bu ñu gëmee suñ bopp rek dem, parce que avec le riz mën nañ ci def lu ne, produit bu nekk mën nañ ko cee def.
Maanaam ñu indi kànje, indi jaxatu, indi basante, indi ñambi pour wane ne indaale ay patates yoo xam ne si culture in vitro lañ koy def.
C'est l'exposition sur l'agriculture et le riz. Exposition bi, exposition c'est pour l'agriculture et la relance du riz local. Cause pour laquelle ñu ñëw indi suñu saak kayit, saagu kayit yi xam ne moo baax ci yelleefu aadama, moo baax ci réew mi.
10 fan jàpp 15 fan ci weeru novembre bi, place de l'Obélisque bi nekk fii nii ci Colobane daal di daloo xew mi. Acteurs yëpp bàyyeekoo fu ne, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci agroalimentaire. Lu ëpp ci 100 ci ay recettes lañ fi indi ngir ñii di visiteurs yi daal di ci mën a barkeelu.
Xibaar yu soxal wàllu tàggat yaram ak coppite ci séjour gaynde yi kole fële kon ca Tana, fa nga xamante ni foofee la ñu jàppoon ni war nañ fa dëkk. Hôtel boobee mujj nañu ko soppi, loole nag wuti beneen boo xamante ni moom moo gën a yaatu, waaye it ëpp ko dal. Gannaaw ndayu ministère sport ba ñu fa demee, gis nañu ni daal gaynde yi war a ñoo mën a nekk foofu, moonte ca ndorteel la déggoo amoon na ci bu ñu demee ca Tana ñu loger leen, bu ñu ñëwee fii ci Ndakaaru it kilifa yi xool nu ñuy def ak ñoom. Kii di kon vice président Fédération sénégalaise bu football indi ci ay leeral ci micro Pape Abdoulaye Der. Abdoulaye Sow lay wuyoo.
Amoon na gaz relation de réciprocité ak malgache. Dañu leen waxoon ñoom ñu héberger ñu fii, ñun bu ñu ñëwee Dakar héberger leen. Ñu d'accordoon ci ñoom ci loolu. Waaye bi ñu ñëwee gis fi ñu yóbbu méngoowul ak fi équipe de football war a nekk. D'abord ci digg dëkk ba la, mu bëri bruit, hôtel ba xat, ñaari nit sax pour ñu xet ci néeg ba mu jafe. Ñu waxaat dem waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga ba ñoom ñu nangul ñu Ku nekk jël sa bopp en charge, ku nekk wëral sa bopp. Booba ci loolu man ak Ibrahima Ndoye ñu wër dëkk bi ci hôtel bi fi nekk, ñu xool yu nga ba nga xam ne moo ëpp dal, moo ëpp calme, moo am moins de fréquentation. Suñu xel jàpp ci bii, ñu wax ko suñu kilifa muy ministère des Sports ak Fédération sénégalaise de football, ñu nangu ko. Ci ñu xool itam ci intérêt Sénégal, ci réciprocité boobu bu ñu ko defoon, est-ce que ñun ñoo ci gagné, ñun ñoo ci perte? Li ñu gis, ñun ñoo ciy perte, ndaxte Ndakaaru la àdduna bi gën a seere. Loolu yëpp nag ñu def, ñu xool ni compétition am na lu mu laaj, ñu jàpp hôtel bi. Lépp nag gaa matu fi, waaye nag lu réew mi am loolu lañ mën a téye, ci loolu la ñu téye. Ci mbirum stade yi, ñëpp danañ gis ci terrain ba loolu lu nga xam ne amul benn terrain bu fi tane, terrain yëpp bon. Mais nangul nañu ñu xool naka la ñuy mën a entraîner foofu àllarba, waaye loolu suba lañ koy décider ak ñoom. Alxamis moom droit moo ñu ko may, règlement moo ñu ko may, danañ fa entraîner. Ajjuma ñu fubal fa. Terrain ba nag ñëpp danañ ko gis, terrain bu baaxul, waaye baaxul pour ñun aussi baaxul.
Dem nag ci guddi la ñu fa àgg gannaaw 14 heures de vol, mu di groupe bu kon 23 buñ ca boole Moussa Konaté, waaye ca cëppaandaw la ki di Pape Ndiaye Soirée dafa mujj forfait. Leerali Pape Abdoulaye Der ak Hamza Diallo.
Équipe nationale bu Sénégal guddee na àgg lool ca aéroport Ivato bu Antananarivo gannaaw wayaas bu yàgg lool. 14 waxtu lañ def ci yoon wi. Vol spécial bi Sénégal jël ngir ñëw ca Madagascar taxaw na benn yoon ca Yaoundé benn waxtu diggante 5 heures ci ngoon ak 6 heures. Gaynde Sénégal yoo xam ni li leen di xaar fii ci match boobu du yomb, donte Madagascar taxu ko am tur loolu ci football.
Gaa moom Sénégal am na futur. Joueurs yu Sénégal yi xam nañ leen, tax na ñoom ñu lu ñu gagné Centrafrique aussi xaw na leen motiver. Dajeeg ñi nga xam yaakaar nañu ñoom ñoo leen aussi da leen motiver. Moo tax Sénégal war ci ànd ak xel, war ci ànd ak dal, jouer sur sa propre valeur, xam ni football amatul ku ndaw. Jom ji rek mën na leen pousse, te am na leneen lu ci rax: seen administrateur bi nga xam ne moo yoroon seen équipe bi après Centrafrique mu gaañu, ñu bëgg ko fubalal, te loolu am na lu muy tekki ci. Moo tax suñu xale itam nañ xam ne du lu yomb.
4 heures du matin weesu na fii ci Antananarivo, ñuy yebbi ba léegi ak i rancé bagaasu gaynde Sénégal yi ndax tukki bu yàgg. Paris la ñu bàyyeekoo 10 heures ci suba, yegg si fii 2 heures 30 du matin. Ñu war a nag ci àllarba gi jublu ci entraînement bu njëkk bi.
Waxtu wa ngeen di fati bagage Abdoulaye Der foofee ca Tana fi kon ci Ndakaaru, ñoom waa ANPS, kuréel googu ëmb taskatu xibaar yi yëngu kon ci mbirum sport, ñi ngi xool kan mooy meilleur sportif, ki gën a xarañ ci wàllu woowu ci at mi. Ci mbirum làmb nag, Bombardier moom moo jiitoogul, Eumeu Sène topp ci ca wot ba na muy tëddee. Football, Sadio Mané nag ak Mame Biram Diouf la ñuy xool seeni mbir, ku cay jiitu. Lu jëm ci dépouillement bi, kan moo ca gagné ca ñooñu diggante Bombardier ba Sène ak Sadio Mané, Mame Biram Diouf? Loolee kon dinañu ci dellusiwaat pàcc bu mujj bi ci kon xibaaru digg bëccëg bi. Yéenekaay yi li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Repp dëgg ak sel mu jëmale kaw mooy tax ab terroriste di jéem dara ci réew mi. Sud Quotidien nañuy xeex bi ñuy xeex wàllu terrorisme, kilifay Sénégal yi kafuñu ci, réewuñu ci. Réew mi jattu na ne soccet, yokku dooleem, gën a jaajuwaat, bëggul sax xeetu terroriste di ko xeeñ. Macky Sall l'armée bi la teg, tegal leen ci ay avion yi guerre, mu di avion de chasse, ba noppi sant leen ne bala ñuy joxati kenn nationalité Sénégal nañu ko xool biir ak biti, càmbar ko, lijjanti ko, lëj mbët ko, lox mbët ko ba xam yaay kan. Yéen kaay bi nañu yooyu le kàddu moom président de la République ma ngi ko yëkkati démb ci bëccëg yi ñu jagleeloon soldaar yi, mu di journée des forces armées. Le Soleil xëy lenn ci kàddu yi njiit réew mi yëkkati woon ca ndaje ma, mu di li mu ne suñu dund ak suñuy doxalin dañ cee war a boole léegi di fàggul suñu bopp suñu kaaraange, di la culture de sécurité. Président Macky Sall ak ni muy doxalee jëm ci xeex wàllu terrorisme, Quotidien xëy di ko méngaleek doxalinu George Bush ba woon ci États-Unis. Yéenekaay bi nañu jamono ji moom président Macky Sall lu mu wax ci wàllu terrorisme rek luy tàkkate du fay la. Xeex bi ñuy xeex wàllu terrorisme, Macky Sall ne lu ñu ci def doyul, ndax fitna la ju làq jàmm. La Tribune nañu Macky Sall kay fi ñu tollu jamono ji yaram yu tàng jër la def. Ñi mu gën a teg soog nag moo di imam yu 15 yi, imam yi nga xam ne dañuy jël diine dem ba cay ëppal, ñu leen di woowee ay radical. La Tribune nañu Macky Sall ginnaaw bi mu teree mal la ci réew mi, mu di burka, maanaam voile Intégral léegi ci imam radical yi la jublu, ci circulaire ci jàkka yeeg jumaa yi ci la ñu jëm. Ba noppi ñii di renseignement général yi mu sant leen ñu gën a yokk seenug ñaw, fexe ba lu ab noon di nasati bu koy xalaat laata xalaat bi daanu na renseignement général yi fexe ba xam lan la. Populaire nañu président Macky Sall armée bi la teg défense ngir xeexa ko wàllu terrorisme, jox na leen sax ay avion de guerre. Journal bi di Populaire teg ci xëy dellu si tey ci liñ fi doon coow démb, mu di mbirum voile intégral di malaj yi. Journal bi dugg ci biir imam yeeg waaraatekat yi, laaj leen lu diine wax ci malaj di voile intégral. Yéenekaay bi nañu li leen imam yeeg waaraatekat yi tontu moo di diine ànd na ci jigéen mu muuru, waaye muuru ba ne malaj moom àndu ci. Nañu ànd ñun dem ci enquête yéenekaay mi xëy moom it ci malaj yi, xool xewit yi biir ak biti. Oustaz Alioune Sall ne ñu ci journal bi hijab di muuraay ci jigéen warteef la, lu ñu ko sant la, waaye muuru ba ne malaj moom du obligation ci kenn. Mamadou Diop Decroix ne ñu ci xët mu njëkk journal bi Macky Sall mi bañ ko ko imposé beneen diine, moom it na xam ne munte imposé askanu Sénégal ak col ko ak li ñu war a sol. Maodo Malick Mbaye ne ko ci biir L'Observateur, yow moom noppee la war bil journal bi. Maodo Malick Mbaye boroom gëm sa bopp xëy na fa wax Diop Decroix boppam, sàkku ci moom mu xoolaat boppam te xam boppam. Maodo Malick Mbaye ne waa L'Observateur bi ma déggee Mamadou Diop Decroix mu naan ni Sénégal di xeexee wàllu terrorisme bu yàggee ci noppiloo jàkka yeeg jumaa yi ci la ñu jëm, wax jooje mbette laa ci amee ak déception. Ñu fekkaat ko ci Populaire moom Maodo Malick Mbaye di njiital ANAMO, mu nañu fa wax ju ni mel doon naa ko séentoo ci ku nekk ba mu des koo xam ne mës ngaa doon ministre de la République. Xeex bi ñuy xeex wàllu terrorisme ci Sénégal ñëpp ci war a jàpp, ndax yi fi du lenn kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Te nag ak kaaraange di sécurité fu mu amul développement munu fa am. Maodo Malick Mbaye nañu tudd safara taxuta lakk, ku ñu jàpp ci yëf yi nañu jàpp ne bàcc xamee nag Samba Samba alaar ne ci Populaire Macky Sall caaxaanewul wàllu terrorisme, mbirum jaag ba war la koy def. Rewmi Quotidien nañu waaye arabisant yi nee nañu moom Macky Sall ñi mu tere voile intégral dëf leen a yàpp rek, ne ku mën a gëmm say gët ci ak ngóor jigéen, bàyyi góor jigéen ñuy wañaaroo ko bii ñëkk biiju ci sam réew, nga war a mën a bàyyi borom muuraay yi ñu muuru. Khalifa Sall maire Ndakaaru mureeku na ba ne fang ci yéenekaay yi. Yër leen L'As, Populaire mbaa Grand Place. Khalifa Sall nee na dafay dem, kenn du ko téye, dañuy dem, kenn mënu koo tere. Noonee la ko waxee ci xët mu njëkk Grand Place. L'As yéenekaay moom xëy ñu ko làkkal ci tubaab ci xëtamu njëkk, mu di personne ne peut nous bloquer. Observateur nañu démb la wax yooyu le kàddu moom Khalifa Sall ca place du souvenir cim ndaje mu ko waa Y'en a marre woo woon, ñu naan ko Syrie citoyen. Ca la ne acte 3 décentralisation bi danañu fexe bali ci gàllankoor doon njariñ. Li amalul benn njariñ way laago yi ci réew mi moo di carte d'égalité des chances. Way laago yi ca Touba ñoo ko wax, ñi ngi ko waxee ci La Tribune. Ubbi leen journal bi. Gannaaw couverture maladie universelle, carte égalité des chances la gaa yi ŋàññi. Baye Saliou Ndiaye mi jiite fédération communale des personnes handicapées bu diwaanu Touba moo ko wax journaliste Tribune yi. Nee na na président Macky Sall xoolaat ni muy doxalee ak handicapé yi ci réew mi, ndax faalewu leen, fullaalu leen, faydaalu leen, jàppalewu leen ci dara. Macky Sall deful lu dul fekk handicapé yi réew mi mu gën leen a yokk ak handicapé ak di leen politiquer, ndax carte égalité des chances yi ñu leen jox këyit la wu leen di sonal, amalu leen benn njariñ. Baye Saliou Ndiaye ne carte yooyee paracétamol sax mënuñu ko caa am. Am leen Libération ci Doudou Ka la journal bi xëy, njiital FONGIP. Yéenekaay bi nañu moom Doudou Ka, président Macky Sall bu lijjantiwul FONGIP ak ni muy doxee, Doudou Ka dana ko yàq, ndax Doudou Ka kaala ca kër ga, frère am ak nijaayam la recruter ca kër ga, def leen ay conseil, wutal leen salaire, kër gay dox ci njubati. Njublang dëgg moo di Rocky Balboa. Observateur nañu moom Rocky Balboa bu dee champion it champion la ci wàllu tappale, ndax moom Rocky Balboa gardien buntu boîte de nuit la woon ca Suisse, toog na 3 at yoo xam ne amul licence su lambo. Sunu lambo xëy di laaj ndax moom Rocky Balboa duñu ko génnee ci lambu ji.
Gërëm ko moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h fi ak boobu.